Asamaan benn bi rek. Ku julli ci jàkka ji, yow nga julli sa kër, rawee na ko 27 yoon. Mu def ko suba, tisbaar, takkusaan, timis, gee, foo koy jotee ci. Alayhi salaatu wasalaam. Loolu yëpp ñu soññu ndax ñu mën a góorgóorlu ci julli ci jàkka. Nee na ku xëy moo ci suba wala gontu waaj sa kër ni ñaa dem, ñaa dem ne maa ngi dem ci néegu Yàlla bi, bu mu mën a doon, jéego boo jéego mooy tànk boo soqi rek, sunu borom bind la la tiyaaba, muy benn, faral la la bàkkaar, muy ñaar, yëkkati ne sama xaama sa diggante ak sa borom tabaraka wa taala, muy ñetti, ba ba ngay yegg. Boo yeggee, booy ñibbi si tamit naka noonu. Kon kii def noonu ak kii def noonu, foo koy defee ji? Waaye mu cooci de yonent bi waxaan ne bokk na ci ngëneel yi, saa yu jaam xëyee ne maa ngi dem ci jàkka ji, Yàlla na maa ngi lay waajal sa wàccuwaay ci àjjana. Saa yoo demee ci jàkka ji rek, Yàllaa ngi waaj. Diir ba ngay dem ci jàkka ji, yaa xam suba wala ngoon, sunu borom moo ngi préparé rek moom tamit fu mu lay wàcce. Kon fa tabarakallahu, ànd ak ngëneel yooyu nag, falaa budda mu ànd ak ay teggin yoo xam ne war nga koo mel sa diggante jàkka jooju muy néeg bi. Bokki jullit yi, mboole seen kër yi fii fanaan, Yàllaay borom, ndax ki ko tabax Yàllaa la moom. Kon yow ak li nga tabax moo la moomaale. Waaye benn néeg bi lañ koy adressé ne muy néeg bi la. Kon nag buñ ciy dugg war na am nuñ war a mel. Ki jiite réew mi dañoo xam seen mboole seen Sénégal yi mooy seen seen, waaye benn barab lañ ko tànnal ne fii mooy barab ba muy pale. Musuma faa dugg, waaye ñi fa dugg xam nañ ku fay dugg nooy mel. Ñoom moom am nañ fayda ba teg seen sart ba boo fay dugg am na nooy mel. Boo ko naree jalgat ñu génn. Waaye nag rawatina ne néeg bii nga xam ne mooy néegi borom bi tabaraka wa taala, ku ciy dugg noo war a mel. Bokki jullit ñi, nee nañ kuy dee ci néegu Yàlla, maanaam ku ciy dugg, fàttalikul ne yaa ngi dugg ci néeg bi nga xam ne borom bee ko moom. Kon nag màggalal ki fa ne wala màggalal ki ko tuddee mooy tabaraka. Looy njëkk a def ku fii dugg, luy jiitu na nga jiital sa ndeyjoor bi. Yonent bi ko wax ne kuy tabbi si néegu Yàlla na nga jiital sa ndeyjoor, ne bismillah, julli ci yonent bi. Yaa xam salaatu boo def, allahumma salli ala sayyidina Muhammad baax na, sallallahu alayhi wa sallam baax na, salaatu ala nabi boo def na nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Pare nga ñaanal. Yonent bi nag joxe na ñaan ne moo gën ci kuy dugg ci biir jàkka, moo di allahumma axfir li waftah li abwaaba rahmatika. Yàlla maa ngi lay ñaan jéggal ma, Yàlla Yàlla jéggal. Bu fa yem, boo ma jéggalee, waftah li abwaaba rahmatika, mboole sam sa buntu yërmande yi nga xam ne moom laa soxla du ubbil ma. Yàlla bu la jéggalee, ubbi la sa buntu yërmande, foo jëm ci texe rek. Yonent bi nee na moom ngay ñaan tànk ndeyjoor ne bismillah, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ne allahumma axfir li waftah li abwaaba rahmatika. Mënoo ko ci wax ko ci wolof mbaa ci séeréer wala boo man ci jàngi ko nag, ne Yàlla jéggal ma, ubbil ma sa buntu yërmande, te nga jàngi nuñ koy waxee ndax yow. Nee nañ ku wax li tabbi si néegu Yàlla, malaayka yi daañu wax ne bismillah, marhaban, jéggal nañ. Boo waxee li malaaka yi ne marhaban, bismillah, jéggal nañ, nga dugg. Kenn du dugg si néegu jàmbur te nuyoo. Néegu Yàlla nag nuyu ko mooy ñaan. Yonent bi moo wax ne bu kenn dugg si néegu Yàlla lu dul nga nuyu lu jiitu ngay toog. Nuñ koy nuyoo muy ñaari rakka yi ngay julli, fas yéene ko man de maa ngi koy nuyoo néegu Yàlla. Yaa ngi may wax ne bu dee waxtu boo xam ne daganul naafila nag, ndax léeg-léeg mu am, léeg-léeg nga fekke fajar bu set bi googu nit ci biti taxaw, xam naa daa julli woon ñaar rakkay fajar ci këram, Bañ a ñëw fii ne maa ngi naafila waat, ndax dañuy wax ne boo jullee ñaar rakkay fajar dootoo naafila waat feek jant bi di gën, dina dal ñu bari. Waaye bul taxaw ci sedd gi, dugal ci biir néeg bi, am nga loo koy nuyoo. Boo ñëwee toogal, bul def ñaari rakka de, defal subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar, nga def ko ñeenti yoon. Ñeenti yoon yooyu nga wax subhanallahi, alhamdulillahi, la ilaha illallah, allahu akbar, wuutu na ñaari rakka yi nga waroon a julli. Loolu mooy pour kan? Pour ki julli woon néegam ñaar rakkay fajar, ñëw ci sedd googu, mu bañ a dugg ci jàkka ji te dugg nuyoo, mu taxaw déedéet duggal. Wala bu dee waxtu la yoo xam ne ci ngir imam Malik am na waxtu yoo xam ne daganul naafila, duggal toog, waaye nag defal lii ma la wax mu remplacé ñaari rakka. Waaye nag bul dugg nu ci néegu Yàlla te doo ko nuyu. Nuyoo bi mooy ñaari rakka. Nga ottu nag dugg ci néegu Yàlla di ubbi waxtaan. Am na yoo xam ne fuñ dugg rek waxtaan kat li ngay def ci néegu Yàlla bi gàtt na. Xam nga waxtaan wi lu fa ne? Zikrullah. Yaa xam yaa ngi jàpp ci laa ilaha illallah, wala nga jàpp ci astaghfirullah, wala nga jàpp ci ala salaatu ala nabi, wala nga jàng sa alquran, waaye même taagaar na nga nekk ci zikrullah. Bul gëstu kenn di wax ak moom. Xam nga lu ñu lay bañal? Taakul hasanaat. Nee nañ wax ci biir jàkka ci lu dul farata, taakul hasanaat. Yaa ngi wax rek sa bàkkaar di boy, sa tiyaabu di boy. Te defe naa nag ku fi ñëw nag dangaa bëgg yokk tiyaabu, nga ñëw fii nag sa tiyaabu di wàññi, kooku nag doxu. Te nag nee nañ ku dugg ci biir néegu Yàlla am nga ñetti tur. Wax naa la boo duggee ni ma la waxee, malaaka yi ñoo lay teeru, ñu ne la waliyullah. Xam nga waliyu mooy xaritu suñu waliyullah, mooy tur bu ñu lay njëkk a wax. Boo commencé wax ñu ne la baqiyullah, ku Yàlla mere. Ñu lay commencé jëppi. Yaa tuddoon léegi waliyu, nga tudd léegi baqiyu. Nga continuer di wax ñu ne laanatullahi alayka, Yàlla Yàlla. Muy ñetti tur yi nga xam ne ku dugg ci biir néegu Yàlla am nga ko. Soo duggee rek nuyoo nañ war a nuyoo, toog jublu penku, ñu ne la waliyullah, xaritu Yàlla. Nga commencé mbelmbeli, ñu ne la baqiyullah, ku Yàlla jëpp. Nga continuer di mbelmbeli, ñu ne alayka laanatullahi, Yàlla na Yàlla rëbb ni mu rëbb woon Iblis. Yàlla ci Yàlla. Moo tax ku dugg ci néegu Yàlla nag, jullit sa ñaar rakka ne teg ndox. Bul nekkee foofu fu ne nga gëstu, fu ne nga gëstu. Néegu Yàlla la, bul nekkee fu ne nga gëstu, xoolal sa kanam rek. Fa tabarakallahu, nga góor-góor nag sàppe yi njëkk yii, bu la kenn jëkku fii, bu la fi kenn jiitu. Yonent bi wax na alayhi salaatu wasalaam, cey su ngeen xamoon li ma xam, su ngeen xamoon li si sàppe bu njëkk, ngeen ci xamoon lu ci ne. Yonent bay wax de li ci ne ci ay tiyaabu, su ngeen xamoon lu ci ne, su ngeen doon raam sax di ngeen jëkkalante ba raam ba am sàppe bu njëkk. Yëgoo ne ñun nañuy def dox, ñuy def dox, ñëw nga sàppe bi feesu. Te ma wax leen leen, jàkka ji benn place la loo xam mooy xam ne kenn nekku moom, muy fii. Fii rek la imam moom. Man léegi ma jógee fi imam a fii taxaw fii moom kenn du fi toog ku dul imam, waaye fu dul foofu foo ñëwee te amul place ku fa ñëw ñëwal toog, am nga ci mbir. Ñu nag da nga ñëw, ku ñëw toog fee, kee ñëw toog fee, kee ñëw toog fee. Islam tamit dafa am nizam, dafa am organisé. Ku njëkk a ñëw fu góor gi toog na toog foofu, ndaxte imam buy julli sàppe fu muy commencé muy fi góor gi toog, maanaam nga xam ne moo jàkkaarloo imam direct. Ku ñëw tafu ci moom, ku ñëw tafu ci moom, ku ñëw tafu ci yow, ñu dem ci wàllu ndeyjoor, bu feesee càmmoñ jël. Ñaareelu sàppe bi ku ñëw topp ci ginnaawam, maanaam fekk nga xam ne boo départ ñaa ngi dellu si imam dégg nga topp ci ginnaawam, ku ñëw tafu ci yow ci wàllu ndeyjoor, ba ndeyjoor fees ñu jël càmmoñ. Ñetteelu sàpp bi noonu. Waaye da nga gis ku ñëw rek fekk sàpp bi fees na, nga taxawee fële ci rukk bi.
Du noonu, ci gannaaw imam direct ngay taxaw, ku ñëw tafu si yow ci ndeyjoor, comme feesee kuy dem càmmoñ. Keroog maa ngi ci waxtaan ak mbokkum julli, mu ne ma gis naa sëñ diw def ko. Ma ne ko déedéet, sëñ diw moomu diine ji, diine ji Yàllaa ko moom.